Duñ bëgg a feeñ, c'est ça le problème. Voilà, merci beaucoup, amis et fidèles internautes, vous qui nous suivez partout à travers Dakar, à travers le Sénégal, à travers le monde. Nous sommes ici à Dakar Arena. Youssou Madjiguène Ndour moo woote grand bal baa ngi noonu. Gis ngeen xale yaa ngi noonu sañse, gis ngeen ful bi fi mu toll. Kër bi dafa mel ni daal naka ma nga commencé fële nga xamante ni moo di Dakar Diamniadio ci stade bi, ñëw fi nga xamante ni moo di Dakar Arena. Ngeen gis xale yi seen sañse yi. Xale yi nag yàgg nañ fi parce que depuis 16 heures ba léegi ñu ngi fi, après bi nga xamante ni Sénégal am na victoire bu exceptionnel ci ki nga xamante ni moo di Soudan. Ñuy félicité sunu lions yi. Gis ngeen xale yi seen sañse yi, gis ngeen xale yi. Xoolal ma kee beere bu mu teg, xoolal ma xale yi lanu sañse, xoolal ma xale yi seeni couleur, xoolal ma xale yi seeni dàll, xoolal ma xale yi nu ñu mel. Tabaarikàlla, macha Allah. Ma ni jongo ma am na, waaye li Mbaye Dieye Faye di wax, xale yi Sénégal dañu rafet. Ku ci ñuul da ngaa xees sa ñëpp rafet. Mais aussi y a des grandes dames, Paco mënu cee ñàkk parce que Youssou Ndour bu wootee, c'est le rendez-vous des grandes dames, des boss aussi, des belles filles, parce que loolu dafa nekk loo xamante ni lu ama ama am solo la. Mais aussi on note une forte présence des forces de l'ordre, la gendarmerie, ñu nekk di def liggéey bu ama am solo, évacuer li nga xamante ni moo di maanaam fii nga xamante ni yëpp foofu la oto yi waroon a gaare. Defar nañ ko defar bu mucc ayib. Nga gis xale yi ñu ngi noonu, ñoom gis nga leen, xale yaa ngi noonu. Voilà, fil bi nag fi mu nekk dafa sori, dañ leen koy daal di toppal. Voilà, mu mel ni Youssou Ndour jël na li nga xamante ni moo ko war yëpp ci matukaay, daal di fexe grand bal bi jaar yoon. Les forces de l'ordre aussi, gis nga ni ñu ci nekkee, ñi ngi liggéey liggéey bu am solo. Aussi ñu nekk ñoo xamante ni communication bi ça passe bien entre ñoom ak ñun ñi nga xamante ni ñoo di la presse en ligne, parce que ñoom ñoo ñuy indiqué fi ñu war a jaar ak fi nga xamante ni waruñu fa jaar. Aussi on note ici la présence de tous les maanaam artistes du Sénégal. Ñu gis leen tamit, mu doon loo xamante ni lu rafet la. Youssou Ndour innové, woo ñi nga xamante ni ñoo di les révélations de la musique sénégalaise, les révélations de l'année, ku ci mel ni Ada Boy.
Ñu jël daal yi.
Voilà, merci beaucoup. Comme d'hab, gis ngeen xale yi ñu nga noonu, ña nga sañse. Xoolal ma la mu def ci blanc, daat cay ñaf béret bu daal di rouge. Xale bi daal di sañse, def cheveux bu ni mut. Gis nga ka den ak moom la mu def ca ba. Waaw, transparent. Barki yomal xiyaam lak bar. Ngeen gis xale yi nu ñu sañse ci Youssou Madjiguène moo daal di wootee grand bal, mu doon lu ama am am solo. Mais borom lu rouge li nga sol rafet na, macha Allah. Borom lu rouge li nga sol rafet na. Xoolal ma xale bi, xoolal ma xale bi lu mu sol. Malick, Malick, xoolal ma xale bi lu mu sol. Waaw, xoolal ma sourire bi, jekk sourire waay. Waaw, sañse nga, macha Allah. Voilà, gis ngeen Youssou Ndour bu wootee, xam nga ni tabaarikàlla, xale yu rafetu Ndakaar yëpp dañuy daal di génn. Bu ñu génnee dañuy daal di sañse. Mais xoolal ma kii la mu afro teg manteau, barke yomal xiyaamul akbar. Ah, jekk sourire, laay lay la la def basket. Ah, jekk sourire yow, xoolal li mu afro, jëlal ma loolu, taay fin la, barke yomal xiyaamul akbar, def manteau, def ay bas, laay lay la taay fii la ngi place am. Xoolal ma la mu afro. Ah, mais c'est normal parce que xale yu jigéen yu baax yëpp, yu set, yu civilisé yëpp dañuy daal di génn. Waaye Ndiaye, barke yomal xiyaamul akbar.
Malick, may xool kii afro bi.
Mais li mu def dafa rafet, li mu def ci afro dafa nice, c'est très joli.
Jamono yi muy xew juddu woon.
Voilà, gis nga parce que manteau la teg, tabarikàlla, macha Allah, def afro. Lii dafa ñëw pour danse. Waaw, xale yi dañu sañse, xale yi dañu sañse, dañu sañse, dañu sañse.
Dama koo wàññi nag de.
Ay waay, balance def chemise bu blanc ci biir. Oh, bëgg naa loolu. Ay la xam nga ne xale yi grand bal dañoo am classe, mais c'est normal. Mais xoolal ma lii.
Waaw, ñu jógandoo fonce fonce fële fonce.
Voilà, gis ngeen noonu, gis ngeen foofu ba léegi ñu ngi def tour biir Dakar Arena.
Taxawal.
En wolof mais li nga sañ dafa
Ah, mais c'était horrible. J'étais obligée, c'est le Sénégal, mais ça va.
Ça va, mais Youssou Ndour jar na.
Waaw, jar na ko.
Mais li nga sañ sa baaxee boobu.
Non, sérieusement.
Mais c'est très lan la? Sacré Yàlla bi. Merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Merci.
Bu Kaldu.
Ma ne pourtant ñu taxawoon nii rek dañuy am, xool nañ taxaw jàkkaarloo nii rek. Tegal lumière bi nii rek. Ma ne
Eh, ndànk ndànk ndànk, ñu xool seen bi. Ah, ndànk waay.
Ay reculer tuuti rek ñu toll.
Waaw, mais monsieur, s'il vous plaît, taxawal, taxawal. Un instant, un instant, un instant. Monsieur, vous allez bien?
Bien, je vais bien.
Ça va bien?
Je vais bien et vous? Très, très bien.
Macha Allah. Tey kan nga ñëw seet?
Sunu tonton.
Youssou Madjiguène Ndour.
Waaw.
Mais li nga sañ sa baaxee boo ko.
Ah, xeeb ma ko benn yoon.
Depuis combien de temps yaa ngi ñëw Grand Bal?
Non, c'est ma première fois nag.
C'est la première fois.
Oui.
Lan nga dégg ci Youssou Ndour ba tax nga dagg
Non, Youssou, non, Youssou Ndour. Dama koy déglu nag. Dama ko bëgg trop. Mais loolu la.
Ok.
Ay chanson dama neex trop depuis tout bëri dama koy déglu.
Ok.
Mais tey aujourd'hui j'ai la chance de venir ici assister, c'est pour ça.
Fan nga jógee ci Sénégal?
Maa ngi Ouest Foire.
Ouest Foire. Mais doo xanaa da nga nekk France wala da nga nekk?
Non, nekk ma foofu yëpp, maa ngi nii Sénégal.
Sénégal. Ok, mais c'est vert lan la?
May naa leen ko. Merci à vous.
Gis ngeen man waa ji ñu wax ak man pour man.
Ça va, vous allez bien en fait.
Waaw.
Boy, jëlale boy boy.
Waaw, Xale yi sañse nañ, xale yi sañse nañ.
Comment?
Waaw, xoolal ma xale yi sañse, xoolal ma lii ñu def ci veste.
Jël ko, jël ko.
Waaw, tabaarikàlla, macha Allah, vous êtes bien habillés.
Am ñoo xam ne nag dañuy tàggoo wuñ de.
Ngeen xale yi.
Ah.
Am ñoo xam tàggoowuñ seen far yi, foog ngeen bàyyi ci xel.
Nga dee ndeyam yow.
Seen bopp yi day metti.
Voilà, gis ngeen les grandes dames ñu ngi noonu, sañse bi daal di rafet. Taxaw leen yaay boo ñu jël seen sañse bi, taxaw leen.
Taxaw leen, voilà, jëlal ma ko.
Mais maman, li ngeen sañse baa xeeboo leen ko. Mais depuis combien de temps yéen a ngi ñëw Grand Bal di bal ci Youssou Ndour? Yàgg na.
Waa kanam.
Mais tey li nga def ci noir nii, tabaarikàlla, macha Allah.
Momo Dieng bi.
Youssou ko waral. Mais jongo ma ngi nii, jongo ma 4G. Mais sa sourire lan la?
Ah, merci.
Mais tey lan ngeen nar a fii ci biir Grand Bal bi?
Ah, ñun moom avec Youssou Ndour moom dara du yomb. Dëgg Yàlla, heure bu tëgg dañuy ñëw. Macha Allah.
Mais Lan ngeen jot a jàng ci moom ginnaaw yéen a ngi topp Youssou Ndour, parce que artiste la boo xamante ni exemple la pour tout un Sénégalais?
yu rek la ñuy toog. Ah, moom macha Allah, wax dëgg Yàlla, dëkk boo dem foo ne Youssou Ndour moom au top. Macha Allah, carrière bu rafet.
Jekku lu net kaay taxaw nii.
Wax dëgg Yàlla.
Ñëwal taxaw di jekku lu net barke Sëñ Bamba Mbàkke.
Ñun daal kontaan naa ci moom ndax fu mu dem rek day représenté Sénégal. Loolu dong moo ñu gën a neex ci moom.
Macha Allah.
Macha Allah.
Jekku lu net, jekku sourire, noo def? Gili gili. Mais noo def, bàyyi si jàmm?
Ça va, je vais bien, alhamdulillah.
Macha Allah, waxaatal je vais bien.
Je vais bien.
Allahu akbar. Mais naka nga gisee Youssou Madjiguène Ndour? Parce que ku ne xam na ni chaque année day innové, mais ren mu daal di jëlaat initiative ñëw fi nga xamante ni moo di Dakar Arena.
Kontaan ci moom rek. Youssou lu mu def noonu la. Lu muy waaj bay bëgg a def noonu la. Fu mu joxuñ rek foofu la.
Depuis combien de temps nga koy topp?
Yàgg na. Waaw, plus de 10 ans.
Ok, lan nga jot a jàng ci moom?
Mun na woy. Classe. Taxi pat.
Facteur.
Kay.
Macha Allah, merci beaucoup. Mais defal demi tour.
Waa gis nga.
La ilaha illallah kala na. Waaw waaw, dëgg la, dëgg la. La ilaha.
Waaw, grand bal bi ça s'est bien passé. Neex na même bu dee commencé.
Asalaamaaleykum Miss Fossette, noo def?
Maa ngi fi, ça va.
Gili gili. Mais naka nga dundee grand bal bi? Parce que dafa mel ni yaa ngi taxaw ni di xaar rang bi daal di mën a am espace pour nga mën a dugg.
Grand bal bi comme d'hab rek. Chaque année nii lañ koy defee, yàlla nañ koy yàgg fayte.
Lan nga jàng ci Youssou Madjiguène Ndour?
Ah.
Loo jàng ci moom depuis nga commencé ñëw di fecc grand bal?
Xanaa mooy suñu icône.
Macha Allah, reetaanaatal.
Donc ñun moom at ba at la ñuy génne. Kee Papa Yo moo tax ñuy génne, donc voilà. Ñun dañ koo bëgg. On en profite pour souhaiter une bonne et heureuse année. Donc mu nekk année de réussite, de santé, de prospérité. On est tous contents d'être là.
Merci beaucoup.
Allez, merci, bonne fête.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam, bu leen jël si suuf.
Bu leen jël si suuf. Nga ne ko bu mu jël.
Ay waay.
Mais ci loo nekk?
Ça va bien.
Mais ba li nga sañ sa xeeboo ko?
Ah, dama ko oyofal rek.
Nii da nga ko oyofal nii. Da nga tijji armoire bu njëkk a daanu nga for.
Mu wadd rek ma jël.
Nga jël.
Waaw.
Mais naka nga gisee grand bal ak Youssou Madjiguène Ndour?
Ah, xanaa kontaan rek, comme chaque année. Ni ñu ko waxee, chaque année dañuy ñëw. Mooy suñu sortie. Youssou Ndour nekk suñu papa, nekk artiste planétaire. Moo ñu ko jaral.
Macha Allah.
Voilà, di ko ñaanal gudd fan ak wér.
Lan ngay xaar tey ci Youssou Ndour, rétro wala nouveauté?
Ah, un mélange des deux de.
Ñu mélangé ñaar yëpp.
Ñu mélangé ñaar yëpp. Xam nga Ñun dernière génération bi la.
Def rétro. Waaw.
Waaw.
Te da ngay bëgg a pàkkar ñi.
Waaw.
Jërëjëf.
Moo tax.
Kontaan ci yow. Non, c'est li mu sañ.
Ay waay, bàyyi leen.
Bu leen.